Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmahin ila yawmi ddin. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki Daaru Njaay yi fi daje yépp, mbokki dëkkandoo yi, yéen ñépp maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyoo bi ki fi toogal Sëriñ Daarul Asan Njaay di Sëriñ Abdul Xaadir Njaay, di ko ñaanal ak yàgg ak wér, di ko ñaanal mboolem ñi fi daje yépp. Xëy na danañ jiital tuuti rek laataa ñuy tënk kàddu yi ci turu mbokk yi, ndax jëmm jii di Sëriñ Xaadim Sey doonul woon doxandéem ci kër Sëriñ Daarul Asan, ndax day sëtub Sëriñ Daarul Asan Njaay ci wet yu yaatoo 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 yaatu, wet goo ko mën a jël nag, ndax mënees na koo tënk tuuti rek, ndax jataay ku ne xam na ne guddi guddi na. Ci tënk, soxna Sëriñ Moustapha Jeesey mi way juram, soxna Jeesey mi ko jur, Faati Madu Sey ko jur, xari daaro maam soxna Xaasam Njaay. Soxna Xaasam moomee maam Jaara Ali, maam Xujja Kumba Njaay mi ko jur ak maam Njaay Fatma Jaara ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Xujja Kumba Njaay mu jur soxna Xaasam, mu jur xari daaro, mu jur Faati Madu, mu jur soxna Jee, mu jur sëñ Moustapha Jee Sey mi nekkoon way juróom. Xujja Kumba Njaay moomee nag mook Njaay Fatma Jaara, maam Njaay Fatma ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñëpp jaare Ali moo leen jur, ak Makodda Jaara ak Asta Jaara ak Caana Jaara ñen bokkal ñëpp. Kon sëtub Sëriñ Daarul Asan la, ndax ku ne xam na ne maam Njaay Fatma mooy wayjuru Sëriñ Mor Njaay, muy wayjuru Sëriñ Daarul Asan Njaay mi Sëriñ Tuubaa daan wooyee borom tur wi nuróoy ki jëfam. Kon sëtub Sëriñ Daarul Asan la. Doy na sëkk it ñu tënkaat ne kër gii di sunu bàjjan di soxna maam soxna Jeng, bàjjan soxna Jeng, ñun sunu bàjjan la, di sunu maam ñun ñi di wax. Ndax boroom kër gi di soxna maam soxna Jeng dañuy wax ne sëñ Cheikh Maram Ndiaye mi ko yoroon mag la woon si Baye Moustapha, ndax Sëriñ Fallou Ndiaye mi wajuru Sëriñ Cheikh Maram, Sëriñ Fallou Ndiaye moomee ak Sëriñ Mouhamadou Sey mi wajuru Baye Moustapha Dieye seen ndeyee toppanti. Ndax soxna Aram Fall la moo jur Sëriñ Masey Aram, mu jur Sëriñ Moustapha Dieye Sey, mu jur Sëriñ Xaadim Sey. Soxna Faati Fall it mooy wayjuru Sëriñ Fallum Sëriñ Daarul Asan Ndiaye. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, Faati Fall ak soxna Aram Fall. Faati Fall mooy wayjuru Sëriñ Fallum Sëriñ Daarul Asan, soxna Aram mooy wayjuru Sëriñ Mouhamadou Sey muy wayjuru Sëriñ Moustapha Dieye, muy wayjuru Sëriñ Xaadim Sey. Kon doonu fi woon ab jàmbur, mbokk la fi woon, ndax ñoom ay sët yi moo yorand ak Fall lan, ñoom ñoo ñii di Faati Fall ak Aram Fall. Ndax ku ne xam na ne Aram Njéeme Fall moom yi ak Faati Fall, maam Mor Aram Njéeme mi leen jur Madun Anta Ayib Njaay ko juraat, ba tey nekkaat na fa sëtum njare, ndax Madun Anta Ayib moomee Anta Ayib Njaay mi ko jur Sayar Maram Coy muy way juróom, dafay bokkaat ak maam Njaay Fatma Jaara muy wayjuru sëñ Mor Njaay, mu nekkaat wayjuru Sëriñ Darou Asan. Kon Xaadim mbokkum Sëriñ Darou Asan la si wetu yaatoo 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 yaatu. Yooyu dañ koy tënk rek, waaye mënoon nañu ko yaatal mu gën a yaatu lool, waaye jataay mayewu ko, ndax ku ne xam na ne ñi fi daje ñëpp ku ne am na yitte yoo war a dox yi. Si tënk it bu ñu ko jataay bi mayee danañ gën a yaatal tuuti, ndax am na ñu ko umpale si bokk, ndax ku nekk am na fu la Yàlla boole si ak bokk. Yàlla da ko boole mu bokk si askanu ngeen sëy, waaye it Fa ko gën a jege si bokk di askanu Ceyeen Sëy, ndax ku ne xam na ne Serigne Moustapha Dieye mi nekkoon way juróom, Serigne Masey Aram mi ko jur, Serigne Moussa Fati Sey ko jur. Serigne Moussa Fati moom yi ni mag ñu baax ñëpp laxase woon ànd ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, noonu la àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ba wax nañu ne yoonu gànnaar wi sax si la amee ngantul yaram, Serigne Touba xamal ko ne ko dellul Ceyeen Sey xaar ñu fa mottale fi liggéey ba. Ba mu wanee ginnaaw la ñu wax ne Serigne Touba daa déy kenn si mag ñi, xamal ko ne ko Serigne Moussa bu delloo ci yéen day wàcc, bu wàccee nan ko fa def, sa buñ ko fa defee képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk kenn du la duma ba ëllëg yawmal xiyaamatal akbar. Loolu doy na sëkk si wane xam ne wane kan moo doonoon Serigne Xaadim si ak bokk, ndax Serigne Moussa moomee di ñaareelu maamam, ndax moo jur Serigne Masay Aram mu jur Baye Moustapha. Serigne Moussa moomee mën nga koo delloo si Masay Binta mi baayam, Serigne Masay Binta Sëy, nga ne maam Alsan Pend Sëy, Mor Alsan Sëy moom mooy sanc Ceyeen Sëy gii si Njàmbur. Serigne Alsan Penda moomee moo Kale Penda mu jur sëñ Mor Abdoulaye Sëy mi sanc kër Mor Abdou ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Mor Alsan moo nekkoon magi sëñ Kale Penda. Gannaaw ba sax la Kale jóge Ceyeen dem sanc ca Njëñ Sëy, gannaaw ba mu sancalub taawam sëñ Mor Abdoulaye Sëy. Sëñ Mor Abdoulaye Sëy it doy na sëkk xam la moo doonoon kan, bokk na si kàngam yi jàngal Serigne Mor Anta Sali muy wajuru borom Touba, borom dëkk bu tedd bi. Kon Serigne Xaadim ak bokk gu yaatu gu baax gu sell gu yàgg si ak mbaax la leen la ko yàlla boole woon. Mbokkum Serigne Darou Assane la daal si wet yu yaatoo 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 yaatu. Am nañ cawarte sax yaatal ko bu mu gën a yaatu, waaye nag man mii di wax jotaay bi dama bett. Léegi la ma soxna Aram rek xamal na ma bu sañoon ñu yëkkati kàddu si turu mbokk yi, ndax kër gi ba daanañ fi ñëw, ñun xam nañ kër gi bu baax a baax a baax. Xëy na ñi ko njëkk a dëkkee bàyyiwuñ si xel, waaye sëñ Axma moom daanañ ko fi fekk, xam naa ko bu baax, ak bàjjan soxna Jeng ak mbokk yi fi dëkkoon yëpp. Moom daal si tënk ku amuk bokk la, mbokk gu yaatoo yaatoo yaatoo, askanu njare la, askanu ngeen sëy la, ndax yaayam it sëtu waa ngeen la. Waaye daal si tënk baayam sëriñ Moustapha Dieye Sëy, boo ne ki ko jur mooy sëriñ Masay Aram, da nga naan sëriñ Moussa Fati Sëy ko jur, na sëriñ Masay Bint, na sëriñ Mor Alsaan Sëy moo sancoon ci yéen, jóge ngeen gu mag ñu sanc ci yéen. Sëriñ Mor Alsaan it moo yara Ndaak Fall bi sanc Ngéej Fall, moo ko jàngal, moo matale xam-xamam. Mi ngi fa jataayoog sëriñ Mame Balla Xaysa ak sëriñ Maboussa Awa Mbaye miy wajuru sëriñ Bousso ba mi bàyyi sëriñ Mbàkke Bousso mii sanc Gédé, ak sëñ ak ku ne xam na ne sëriñ Bousso bi ak soxna Jaaratullah ñoo bokk lépp. Seen wajur di sëriñ Maboussa Awa Mbaye ak Mame Balla Xaysa ak sëriñ Mor Alsaan Sey moom mi jóge woon genn sanc Ceyeen Sey, ñoo bokkoon jenn daara sa Ngéej Fall ci Mayoro Ndaak Fall si année 1700 yi. Sëñ Alsaan Penda moom mooy ñetteelu maamam si wetu baayam, ndax moo jur sëriñ Masay Bint Sey, mu jur sëriñ Moussa Fati Sey, mu jur sëriñ Masay Xaram, mu jur Baay Moustapha Dieye Sey, mu jur ko moom mii sëñ Xaadim. Sëriñ Mor Alsaan Sey moom it da nga koy delawaat sa ngeen sey gu mag, ndax fa la bàyyi ko ñëw sanc Ceyeen Sey. Da ngeen naan Gallaay Jëw Seyee ko jur, daan ne Abdourahman Ale Demba. Abdourahman ak Masey ñoo bokk ndey ak baay. Masey Ale, Masey ba Ale mooy bàyyi Xujja Kumba Sey mi nga xam ne sëriñ Saalix daana wax ne képp ku amul mbokk gu yaatu wala gu baax gu ràññee rek laal nga si askanu ngeen, ndax Xujja Kumba Sey, ndax yàlla daa barkeelu njabootam. Si tënk Xujja Kumba moomee ku ne xam na ne mooy wayjuru Daara Xujja Kumba. Daara moomee mooy wayjuru Musa Daaro. Musa Daaro ku ne xam na ne mooy bàyyi Xaadima Jaxate Kala, muy wayjuru Sëriñ Mbay Jaxate menn mi àndoon ak Sëriñ Tuubaa waykat bu mag boobu. Kon ne xam na ne ñoom ñëpp ay bokkam lañ si askan. Ba tey Xujja Kumba moom it ku ne xam na ne mooy wayjuru yàlla Xujja Kumba. Yàlla moo juróon Aminta yàlla mu jur Xëri Maam Jóob. Ba mu demee Kokki dafa am Xëri Maam Jóob. Xëri Maam Jóob moom mooy wayjuru Soxna Aminata Lo, muy wayjuru Cheikh Moustapha al Karim borom Daarul Xudus gi, ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara borom Guy Mbind. Kon Xaadim ku ne xam na ne ak bokk gu yaatu gu baax gu sell la ko yàlla boole. Léegi nag seen wayjur seen maam yooyu da nga leen delloo ba ngeen sëy, ndax maam Kale maam Galaaje bi mu jur Mor Alsan mi sanc Ceyeen, maam Galaaje bu Abdourahmane Ale ne maam Ale Demba ne maam Gédé si mu jigoon Fuuta ñëw sanc ngeen sëy. Maam Gédé mooy sunu maam bi njëkk a jóge Fuuta Toora ñëw sanc ngeen sëy. Xëy na wax nañu ne sax booba sant wi ñu wax si la ëndaale. Wax nañu ne Biram Banga bi nga xam ne moo nekkoon juróomeelu dammel si Kayoor, wax nañu ne mi ngi moom Kayoor 1610.
1610 wax nañu ne moom na Kayoor 30 at. Diir bi moom Kayoor yépp wax nañu ne Kayoor daa neex lool ndax jàmm rek fa am. Sa ñetteelu atam ba mu ko moomee nag 1613 la sunu maam Gédé ñëw, Biram Banga jox ko suuf na ko sëriñ bi mel na yow dooma gane si dooma jege ma lay bàyyi ngay dem, jox ko suuf soosu mu sañcoon. Wax nañu ne jur gëm fa yoroon ñax mi mel na melokaan wu rafet wu naat wu sell. Xeeti jëfandiku gi ñu doon jëfandiku si ñax mi nag moo waral moo sabab mu laajte turu ñax mi, ñu ne ko ñaxum ngen-ngen la, mu ne kon tudd naa dëkk boobu ngen. Kooku mooy maamam si askan muy maam Gédé si. Waaw, kon nag ñi ngi yemale foofu kàddu yi di xamal mbokk yépp, mbokki Daaru Njaay si turu fa njabootu sëñ wayjuru sëñ Xaadim Si ak i njabootam ak mbokkam yépp, ñi ngi leen di sant di leen gërëm, di xam ne lii doy na sëkk kóllëre, lii doy na sëkk kóllëre. Kon jàngalaat nañu lu yaatoo yaatu luy wane ne moom kat fa mu ne woon caaxaanu fa woon, foowu fa woon, nekk fa woon lenn lool ak neen la woon, si mbaax rekk la tënku woon. Ñun ñii de moom lañ ko xamee, donte ñoo bokkoon génération, lu bëree bëree bëri seq nañ ko, lu bëree bëri seq nañ ko, xam naa ko, xam na ma, xamante nañ si lu yaatoo yaatoo yaat si lu biir ak bitti. Si tënk daal xëy na mënuñoo wax, du ñuy wax kat moo tax, waaye daal ñi ngi rafetlu jataay bi ak askanu Daaru Njaay seen kóllëre, macha allah, mbokk yi yëpp kontaan nañ si, bég nañ si, sant nañ leen, gërëm nañ leen, sant nañ leen, gërëm nañ leen, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Yéen ñëpp seen taxawaay rafet na, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, xam nañu ni ngeen fi ngeen féete seen Xaadim. Bis ba xew-xew yu amee muy wax ngeen ko, bis na ko suba lay bis bi mat, ndax 18 fan la woon si weeru gàmmu. Yéen a njëkk sa barab bu njëkk bee di hôpital bu mag ba, la fa war lépp yéen a ko def ba suñu borom dogal ñu jébbal ko boromam, ak la sa war si ay fare lépp, képp kuy bokkam daanaka mooy sa wax ne dara waru la si. Ba tax na daal cant mënul weesi cant, cant mënul weesi cant. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, yéen ñëpp gis nañ seeni jëf, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. Loolu nag ñu ngi koy wax si turu famille bi di Aram Sey, mooy mag seen magu, mooy seen taawu waajuru góor di seen taawu. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, kon di yemale foofu kàddu yi, di baalu xaq nag lépp lu si dëng, xëy na suñu xër la rek, xëy kenn wax la wuñu yi si des sax, ñoo ko bëgg a yaatal pour gën a xamalwaat mbokk yi sëñ Xaadim li ko booleeg sëñ Daarul Asan ak li ko booleeg askan njare yëpp rek. Ñu ngi yemale foofu kàddu yi, kon di leen baalu xaq bu baax a baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جسم أو إعراب بغير مكان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل ألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان.
ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وادخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينة، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن ثناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوة، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقة، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرة، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحة، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا، وإلى روح سيدنا خادم سي، وإلى أرواح جميع أطباق الشيخ الحسن، وإلى روح شيخنا وجدنا شيخ الحسن، وإلى أرواح جميع المريدين السابقين، وإلى أرواحنا نحن الذين نعيش الآن، حفظنا الله وحفظهم جميعا، ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.